صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Bokki julli di bokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent salaam, sant Seexal Xadim, di ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu tànn ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi, di ñaan Yàlla Sëriñ Fallu Mbakke Murtada mi jëwriñ ñu Déqale, di kilifa gi, di sëriñ bi, Yàlla yàggal ko fi lool, ànd ko wér ak mboolem njaboot gi yëpp nag, ak ci teewaay bi nga xam ni teewaay bi nga xam moom lañ fi teew ci ëtt bi, di am lu ñu bëgg a taataan. Waaye jataay bi it, Sëriñ Abo Ilimaan di doomi Cheikh Mouhamadou Fadal mu Cheikh Mourtala mi ngi nii teew te moo ñuy jiite ajjuma, def ci xutba bu am solo, delloo nit ñi ci Yàlla ak weeru koor bi ak di ci wax, di siñaan di siyaare di sëñ Moustapha Lakram mi nga xam ni moo fi nekk ci ndigalu Cheikh Modou Mountakha, di miire armeel yi sa muy dëkkum maamam, say ay maamam tëdd fi. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla wéral ko, yàggal ab taxawaayam, bay lii mu tàmbali liggéeyal ko maamam, sama borom defal ko ci ndam, ndax mbir bu njëkk ba sëriñam a ko liggéey muy Cheikh Abdou Lahad. Kon nag bu wëlbati ko di liggéey liggéey bi, lu Yàlla nangu la, Yàlla na ci am ndam, ñu ànd kook moom. Di siyaare nag Sëriñ Balla Mbub mi nga xam ni moom Xidma 28 bu Tuubaa ba noppi di docteur, ànd ak Xaadim, ñoom ñëpp ñëw ci dëkk bi nag, bëgg a taataan nag ci dëkk bi taarixu dëkk bi ak dëkk bi ñu ñoo ko sos ak lan nan ko sose ak lu leen fi indi. Ma toog nag Cheikh Awa Balla Gueye mi nga xam doom la ci dëkk bi, ay maamam fi la fi nekkoon. Ñu bëgg laa laaj nag, Cheikh Awa Balla, dëkk bi loo ñu si mën a wax ci maam li ko sos ak ña ko sos ak nan nan ko sosee ba mu agsi fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ali. Maa ngi leen di nuyu te di leen gërëm te di leen sant. Te li ngeen ma laaj, li ma ci fekke bari na, ndax 1937 la gane jamono. Kon defe naa war naa mat 86. Boobaak léegi dara moom umpu ma fi. La ma fekke wuti nag, samay maam nette nañ ma ko saay bàyyi. Sancub dëkk bii, ba may gone gu ndaw, mag ñi dañ ma daa wax ne mbo gone gu sant gi du dóor muus bu ko sa loxo laal. Loole lay la ko ducci it, ñoo ma wax ne ma góor gu ñuy wax saa janaab gi moo sañ ci Déqale.
Saa janaab
Géy moo sañ ci Déqale. Loolu moo waral ñu ne du ñu dóor muus. Looloo waral ñu ne du ñu dóor muus. Gannaaw loolu itam, ba ñi nga xam ne ñoo sun mbokk yi nga xam ne dañoo defal ne ñoo sañ ci dëkk bi leen fa di dara umpo ci lépp lu ma fekkiwu ma ko, waaye lu ci bari mag ñi nett na ma ko. Sëñ Baye Mor Maam Ji defe naa daal moo jógee kër Amadou Yàlla ñëw fii ak i dongaam di nooraan. Dong yi ni ci dëkk booba sàmm dong lan xam nun ak béy. Booba la moom mag ñi loolu lañ xam, xamuñu dara ci alxuraan. Léegi mu ne fi di leen jàngal noor fi, ñun ne fi ba dem ci tool yi jot, mu dajale mag ñëpp ni leen dama bëgg dellu ndax dem ci tool yi jot na. Mag ñi ne ko dellu, mu ne waaw, mu ne ko déedéet, danoo bëgg nu am lu la warul nga dimbali nu toog jàngal nu sunuy gone. Laa ñu la jox asaka, ku béy natt asaka jox na fàllar yi, ku tabaski la fàllar. Dëkk bi ñëpp a yoroon na nag ajjuma di su ko sow taxub ajjuma benn bés du manqué, ku ajjuma ju ne kenn kenn ku ne daan la jox taxub sow. Lu ca desati des na kay, kenn ku ne daan la jox taxub sow. Waaw, àllarba ji pour nawet jote, àllarba ji borom kër bu ne daan la jox ndaw, mooy yent yi. Mu ne ah, dama faa bàyyi sama kilifa de, mu leen day toog, waaye nag gone yi moom daal di fii ba dem tàggoo ji. Daal di dem kër Amadou Yàlla waxtaan ak magam, mu ne ko ah, loolu kat baax na, buñ ko mënee boo demee toogal. Mu dikk toog, ñu bokk fi ne ba Mor Maam ji jóge fi, Modou Coumba Lawbe ne fi. Modou Coumba Lawbe laa xam, waaye Mor Maam ji moom xaw ma ko. Am Modou Coumba Lawbe am na doo ñuy wax Tafa Jóob, noo bokk benn bisum ngénte. Léegi ñu continuer ca noonu ba yëf yi xaw a ëppi loxo, te la ma la ci jox seerin mooy man na noo ji libaan ne tool bii ñëwal naa fi Modou Coumba Lawbe àllarba, man Cheikh Awa mi.
Kon mag ña la ñoo xam moom ña nga ci. Waaye bañ demee bay fi xaw a bëgg a loxo aslëf, ñu ne ko nag dañ lay génne ci dëkk. Mu Baye Modou Coumba la di génne, mu ne dañ lay génne ci dëkk. Mu ne doom muy Saliou Guèye sama nijaay, mook sama ndey bokk benn baay ak sama baay Cheikh Guèye. Ñu ànd dem sëñ Modou Obal, mu yebal leen ci sëñ Modou Habib, baay sëñ Cheikh Su Fay, boobu mooy chef du village. Ñu dem ca wax a wax a wax a wax ba son dem, ñu ne dem leen ba léegi, ñu def ko yaari yoon ba ko yetteel. Ñu ne leen mbaa jëli génn leen ci dëkk jàmbur ji, bale leen seen dëkk. Mu dikk ne leen dëkk baa ngoog. Ñu yëkkati dëkk bi teg ci loxo sama papa. Sama papa yor ko ba man doon mu kalaf, mu di ma yónni nag ne man mënatuma dem, del dem. May dem fekk maa ngi jaay. Ah, dem naa nag ma ne ko njaay mënatuma ko boole dem, léegi dëkk bi daal nañ ci seet ko yor. Sama mag yi nga xam ne sun ñaari baay bokk benn baay, moom moo ramine gi, mu yëkkati ko jox ko moo ramine gi, moo ramine yor ko, yor ko ba Yàlla dikk ko dogal mu yóbbu. Ñu jox ko Sëriñ Gueye sama doomi baay, mu yor dëkk bi, yor dëkk bi ba yoonu tubaab yi yëngoo yëngu, mu ne mu daal di xëy dem, dem toxu Tuubaa, tàggu sax defoo ko, ne bu ko tàggoon sëñ Murtala dana ko tere, waaye tàggul mu dem. Ñu ne léegi dëkk bi lenn nat ci dëkk bi taxaw am feneen fu ñu ko bëgg a dugal loo xam ne dëkk bi mënoo woo ko woon. Ma leen loolu moom du ci dal. Njenne mi noo moroomante, waaye moo mag lëf, moo fi mag, jox leen ko dëkk bi. Fab leen kayit yi village bépp teg ci loxoom, bu ko neexee woo naar ba ca gànnaar yónni ko. Ñu ne duñ def loolu, ñu bërti ba dem ba ni bëgg a dem du yoon. Xam naa ñu ne leen bu ngeen dee du ngeen bii, ñu daan ne ko ne ma mu ngoog. Ñu daal di jël kayit yenn ne teggi ci loxoom jenne. Jenne ne man yow mi ko lijjanti ba mu ñëw fii nag, kenn doy ma, yaa ma doy, da nga ko yor force boo bëggee boo bëggul. Ma yoraat dëkk bi. Yor ko, yor ko, yor ko ba bi ma jubeeg mag. Ma dellu waaxu dikk fekk fii sëñ Fallu. Man ko sëñ Fallu, mu ne ma ne ko daal damay bëgg a doon mag fii ne, bëgg gone yi ñu seet ci ku yor dëkk bi. Mu ne ah, loolu de moom, loolu de moom baax na. Ma ne ko nag Ali Jenn moom doy na ma. Ali Jenn joojee doy na ma, jaa waxoon Yàlla far ma ca. Ba dëkk bi daje ñu fab loxo bi Ali Jenn teg ko ci dëkk bi. Ali Jenn yor ko ba jantub tey ji. Nii daal muy Deqale daal sañcam nii la mel, nii la lépp mel.
Waaw, ma dellu si waat laaj la.
Waaw.
Dangaa indi taarixu say maam ak yooyu. Say Deqale kon cosaan li, ñi nga xam ne ñoo ko fi indi ak sëñ Bachir mi nga xam déggoon nañ ni ñëw na fi. Ak it lan moo fi indi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Loolu lépp bëgg nañu, ndax xam nga tey àdduna dafay lëj. Sa kenn ku ne di wax ay wax. Sa wax ju mën doon. Jële ca la nga xam mooy suuf suba. Boo léegi ñu mën koo leeral moo fi ne, ndax mag ñi bu ñu bindu it.
Waaw.
Wax nañu diw, diw wax diw ba mu àgg ci fii.
Waaw.
Waaw, kon loolu bëgg nañ mu leer ñu.
Waaw, sëñ Mor de lañ ma wax mooy ba mu yëgee ci yaramam leneen, woo na sëñ bu mag bi. Ñoom ñaar ci néeg bi. Mu ne ko maa yow dong fi ne. Mu ne ko néeg bi de maa yow dong fi ne. Xam nga moom day xam luñ ko waxul. Soxna Anta Njaay nga jaar diggante cadre bi ak permis di leen déglu. Waaye da ko ne néeg bi de maa yow dong fi ne. Mboolem ragal diggam ak borom ak àllaaxira lu mu ca ragal lépp, lu mu ko wax mu ne ko fàggul lañ la ko. Mu ne ko nag léegi Deqale ñu mat béttale ma fa, daa bëgg ma Deqale. Mu ne ko fa ngay fanaani. Nee boobu balaa xam ne yëf yi mat na. Ba Yàlla dogalee mu wàcc, ñu jële ko Mbàkke Kajoor jox ko fas, mu ne du ma war. Tànkam la doxe moom sëñ mag ba ñëw Deqale. Denc Maam Mor Sali ba noppi. Ne barab bii ku fi dëkk fekkoo ma fi, boo nee jàng ma fekk la fi. Niñ sëñ Bamba loolu la ca teg. Loolu daal dikku Maam Mor Sali daal loolu moom xam naa ko ci lu ma leer loo xam ne wax nañ ma.
Waaw, léegi ba tey ma laaj la, damaa dégg ñu ne sëriñ Bachir mos na fee ñëw, bëggoon fii, ak lu ba mu fi jógee lan la tax sëñ Mourtala ñëw fii ba nekk fi tey ba njabootam ne fi?
Sëriñ Bachir dikk na fi ba def fi néeg yu baree baree bari. La ko fang, xam nga ñoom dañoo baax. Mook sëñ Cheikh Balla sama turandoo du ñaar kenn lañ. Moo am tëgg bu dëkk ñaxal ñu di ko wax ma jëmb jaam. Muy nawet fii ci Deqale. Muy nawet fii ci Deqale. Sëñ Cheikh Balla ne ko néegi sëñ Basiru yooyu dëkk ca. Dëkkub kilifa kenn sa njëgul nga dugal cëb tëgg. Xam nga dañoo baax waaye lii moo wax sëñ Basiru moom daal di bàyyi sanc bi. Lii moo dindi sanc bi nag. Gannaaw bu mu fi jógee nag la sëñ Mourtala doog a ñëw sanc bi.
Bi mu ñëwee di ko sanc si, mag ñan la fi fekk? Boo ñu ci mën a wax, ñu mën koo dégg boole ko ci mbind mi.
Waaw, waaw. Maanaam Baye Sam Farmata daal boobu mi ngi fi. Waaw, Baye Sam Farmata boobu mi ngi fi. Sama baay ngi fi, Cheikh Gueye. Moodu Mañaan a ngi fi. Daam Mañaan a ngi fi. Ibrahima Diop mi ngi fi. Ma Ke Moor Gakku mi ngi fi. Ba tey doomam a ngi fi sax ci dëkk bi. Ak anti ak waaw, sëñ Kab, sëñ Kab moo doon sëriñu dëkk bi booba. Waaw, sëñ Kab, sëñ Kab boobu mooy sëriñu dëkk bi. Booba ci ñoom ñëpp sax ci la ñu jébbal woon. Booba maam Kab a ngi fi. Dëkk bi daal mukallaf yi ñu ngi fi ak Baye Ndoga Jaaxu, ñooñu ñëpp booba ñu ngi fi. Ak maam boogu Géey, Baye Touba Géey, ak Mor Amine sama mag ji ma ne la, Mor Amine sama mag ji ñu joxoon dëkk bi. Ma ne leen ñun ñaar ma suñ ñaari baay bokk benn baay muy Mor Amine, moom lañ joxoon dëkk bi. Kooku booba it mi ngi fi. Ak rakkam ci ñuy wax Bàcc Géey. Dëkk bi daal booba fees na. Ku ñuy wax Ablaye Ngom a ngi fi booba, temps yooyu Ablaye ngi fi. Dëkk bi daal booba mbooloo mi bari na. Léegi la ko Touba tas ba dara desatu fi. Waaw.
Waaw, danaa dellusiwaat. Ndax buñ demee ca barab ya, buñ duggee ca néeg barab maam Kàbbu, fekk nañ fa bibliothèque boo xam ne ay kaamil alxuraan la, sañu soxna Faat Ja taawu Sëñ Tuubaa moo ko fi defoon. Kon soxna Faat Ja jamono yi mu fi ñëw daana la fekk.
Waaw, fi la booba de maa ngi.
Ak it barab bi booba nu mu meloon ak nan la ko taxawoo ba mel nii, ñu laaj la ci dara.
Sëñ fa soxna Faat Ja kay lu mu war a def ci barab bi def na ko, mu taxaw na fi taxawaay bu mat sëkk, mboolem lu mu ci war a def def na ko. Barab boobee di jullikaay boobee itam, ku ñuy wax Cheikh Sey daaw jéeg rek la gaañu, moo toppoon barab yi di ko tabax ba dikk fii booba sama baay dëkk mu ñëw dal fa. Di dem ci barab yi ñu di ko tabax ak ñëw ba keroog da barab yi yeggee mu doog fee départ. Waaye lépp sama kër papa la ne moom Cheikh Sey moom moo doon moo defar jullikaay bi moom. Mooy ku njëkk day def jullikaay bi mu defar jàll ca ba ca des rek ne fa di lijjanti lu ko defar ba mu jàng mu dellu jàllaat. Laaj naa ko bañ ne ma daaw jéeg yaari at wala yett daal bi mu gaañu léegi yëpp Cheikh Sey mooy ki defar jullikaay boobee. Waaw, booba fekk na ma denc soxna sax.
Léegi ba tey dama la fàtte di laaj, ndax ëtt bi ñu nekk muy ëttub Cheikh Mourtala. Kon Cheikh Mourtala bi mu ñëwee, mag ñi dalal ko, lan la fi jëkk def nga fekkee ko, ñu mën koo xam ngir mat naa laaj, ndax kër gi ni mel tii boo ko xoolee ni sëñ Mourtala bi mu ko sañee def leneen lu fi nekk Cheikh Mouhamadou Fadal lu mu fi indi moo ko fi def. Kon sëñ Mourtala bi mu fi sañee nekk fi, mag ñi daan ko fekk boobu lu fi nekkoon.
Sëñ Mourtala ba mu fi nekkee daal ay néeg yi moo fi nekkoon, moom lañ ko fi defaloon. Ay néeg yu doy daal defoon nañ ko ci. Waaye liggéey boo xam ne ab tabax bu xaw a kii daal bu ma xam daanaka yeex na fi am. Daanaka daal sëñ Fall bi mu ñëwee miir bii nag moom miir moom kër gi moom daj. Sëñ Mourtala moo miir kër gi ba mu daj moom. Wax dëgg Yàlla, tabax yu bari daal taxutoon mu ne fi moom. Bi sëñ bi ñëwee daal, tafar laa ndax mboolem baraag yii ci biir kër gi moo ko santaane woon dëkk bu ne defar ko. Sëñ Moussa Yine defar na fi baraag boo xam ne moo ko defloo. Waa ko ki Dakar gi defe naa def nañ, Kër Mandoumbe def nañu fi baraag. Néeg yooyu fi neen, yooyu néeg yi laa fàtte, néeg yi laa fii yëpp sëñ Mourtala moo ko fi def.
Waaw, bi ñu tollee foofu dañuy deltuwaat gannaaw tuuti ci soxna Faat Ja mi nga xam ne mooy taawu Sëñ Tuubaa. Sayit moom ci boppam man de wax kenn waxut ma dégg, moom moo wax 1965 ca Touba ca këram ga ca neew ga, ma ànd ak sama baay ak soxna Faat Lam turandoom di sama maam. Mu wax ni Sëriñ Touba de moo ko waxoon ne ko Faati, mu ne ko Mbakke, mu ne ko del nemm ko ci sama maam Mor Anta Sali, ndax lépp moo la ko defal, moo la tudd, moo la feral, doo fi baax. Kon nag dee ko nem say jàngal Alxuraan di ko fa def, di fa yóbbu laj ko ak cuuraay. Loolu moom dégg naa ko ci lax mi soxna Faat Ja, mu wax ko ma dégg, kenn waxuma. Kon loolee moom beneen mbir la. Waaye dëkk bi tey fi mu ak ci tey, nga xam ne Cheikh Mourtala bàyyi na ko, bàyyi ko Cheikh Modou Fadal, muy murit saate di jàmbaar, nekk fi tey ji ba dëkk bi mel nii. Kon moom tamit loo ñu ci mën a wax bi mu ko tàmbalee nekk fi ak yéen lan ak ni mu wegal, ni mu wege mag ñi, ak ni mu leen suturaale, ak ni mu leen yaatale, ak jumaa ji mu fi def, ak ni nga xam moom la liggéey barab bi. Sayit woote bu rëy bi nga xam ne xëy na Sëñ Mourtala daana ko woote. Baye Yanda Diop di jóge Ndakaaru, di ànd ak njabootam, mag ñi di jigéen gi Touba, di ñëw, soxna Muslim Seexal Xadim di mooñ cere ji di ko indi. Sama yaa Maam Boussa Fall di ànd ak soxna Ñaaña Touré ak mag ñi ñu ñëw fii ci Déqale. Booba Déqale lampi tampeta fi ne. Booba yombut woon. Kon loolee defe naa war nga see xam dara.
Nga wax ne mooy dëgg, ndax dëkk bii nii mu mel, sëñ Mourtala moo ko ni melal, ndax sama jarbaat bu nga xam ne sama mag jigéen ko jur, moo man suñu ñaari baay bokk benn baay, moom la ko defar mu taba defar jumaa ji ba mu egg, moom Modou Kara la tudd. Xam nga loolu kon lépp sëñ Mourtala moo ko fi def. Dëkk bi daal li fi nekk gannaaw bi, li fi sëñ Fallou def gannaaw bi moo fi ne, waaye mboolem lenn lu ci des sëñ bi tayit sëñ Fallou ci boppam moom sant ko rek laay def man, ndax jox na ma sama cër, man na ne Mbàkke laa sant. Dëkk bi jéematuma ci may moom dara, ba mu yegsee laa ne lépp a ngoog, lañ ko ne lépp a ngoog, ndax ñoom fu ñu ne lu fa ne ñooy borom, ndax taalibe bi dong lan.
Waaye jox na ma cër boo xam ne Ali Jéen mii jox dëkk bi da ko woo mu ñëw, mu ne ko bala ngaa dem di wuy ji fenn na nga tàggu Seex, boo dikkee loo fa jël na nga ko nett, ndax man kat lu Yàlla def du ma ko gàntu. Sëñ Fallu wax lii. Kon xam nga daa baax rek, waaye loolu yëpp mën na ko ci bañ a fekk, mën naa bàyyi ma bañ a doon ci dara ci dëkk bi, waaye fam ma ci teg. Teyit sama diggante Yàlla waxtu bii léeg-léeg rek mu am lu mu teg sama loxo. Xam nga nag baaxam ma, waaye man maay ki ko war a jox, maay ki ko war a jox, waaye léeg-léeg rek mu am lu ma jox. Xam nga ne loolu baax la. Teyit doo dégg doomu aadama daal mu teg ko dara moom. Sëñ Fallu moom du teg ku Yàlla bind dara. Yaay seet la nga mën sa ngir sa jëm Yàlla, waaye defal ma nangam. Ba mu duggee deqaleeg sa nopp bi déggagu ko. Ku mu sant dara ne ko defal ma ko, dégguma ko. Loolu nag ak baax na, noo ko ci sant. Teyit bu bokkoon suñu kilifa yi bopp yii moom du ma leen tudd, ba tey doxe na doole. Ndax mënoon na ne tool bi daa koy béy te kenn du ca mën dara, waaye meetar nangu ko fee dox boo xam ne dees ko teg ci loxoom. Loolu nag baax na. Sëñ Abdou Diop jox na ko fee lu yaatu loo xam ne ba fii mu ne daanaka moo ëpp li ñu ciy béy. Dëkk bii li ñu ko jox daanaka benn tool la ci béy, waaye ba ca dese nga fay Samba Ñang boobaak léegi tànkam jógu. Sëñ Fallu moom lu sikk du moom. Ki ameelu kenn àqit, dañ koy ameel àq, waaye du ameel kenn àq. Ñoo ngi koy gërëm di ko sant de. Mboolem lu mu war a def ci dëkk bi def na ko, taxawaay bu mat sëkkit def na ko. Ndax lépp loo xam ne takk tànk ñëw na rek dugal na ca loxoom ba ñëpp xam ne dugal na ci loxoom. Loolu nag la kilifa yi jariñ. Kon nag noo ngi ko ci gërëm di ko sant, ñaanal ko fanam bi gudd, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam gi ci daraja Sidina Mohamed.
Kon nag ma yëkkati kàddu jox ko sëñ Kabou Guèye mi nga xam ni maamam lañ ko tuddee, muy doomi sëñ Thierno Guèye. Kon war na see mën a xam lenn lu ñu si mën a leeral ak waajuram wu tedd wa di sëñ Thierno Guèye mi nga xam ni yoroon na barab bi. Dégg nga it mu wax ñu si loo xam dana nu mën a leer nañ, ndax it da cee bokk, ndax dëkk boo fa nekkee sa waajur nekk fa, am nga ci loo xam mën nga koo saraa, leeral ko nit ñi mën koo jariñoo. Ndax tey jii barab bi agsi na foo xamee ni adduna la. Waaye sëñ Thierno Guèye, man de toog naa ba tàyyi foofu, mu xelli ma ataaya, teg baraadaam bu mag ba, di ma wax ni ma man dey sëñ Seex Awa Balla moo ma jox sëñ Soxna Fat Ja ni naa yor barab bi. Loolu moo ma ko wax ci làmmiñam. Kon nag wax ñu sa waajur bi nga xam yoroon na barab bi ak sellal gi, di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmmal sëñ bi, ba sëñ Fallu nekk feek moom, mu di ko sàmm ba tey ji ba barab bi ñu koy tabax lépp sëñ Thierno Guèye mat gëm ci mat ak weggar gëm ko waggar ak ni mu ci daan def, loolu lépp wax ñu ci lu ñu ci mën a dégg, nit ñi mën koo jariñoo, ndax dafa bokk ci jamono joo xamee ni lépp lu nit di wax na doon lu wér, ndax adduna moo ko laaj, waaye lépp da nga ko teg ci siraatal mustaqima. Kon na bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu sëñ Fall Mbacke lañ jiite ci nuyoo bi, muy borom dëkk bi, di teg sëñ Moustapha Lakrame, sëñ Abo, ñu leen nuyu di leen siyaare. Maanaam li ma xam ne fekkee ko de moom mën naa koo leeral ci jëmmi barabu Maam Mor Anta Sali. Wenn xeer wu mag nekk nii ci bopp bi, sëñ Cheikh Awa Balla moo fi jëkk a def tàppatub seng. Ñuy dox ati ati at ba soxna fa da yónnee fi defar barab, benn gëblin la fi def. Ba mu ko defee seng yooyu, sëñ Ibra Mbàkke moo doon taxawu liggéey boobu. Soxna Fat Ja ne ko seng yi ko wërande na nga ko jox sëñ Kab mu barkeeloo ko. Booba na woon suñ kër gi la, moom la maam Kab sampan jàkk, mooy seng yi suñ bunt kër gi tey. Ñuy dem dem ba sëñ Abdu Lahat toog, sama baay moom ba tabax booba yàggee rek, ba soxna Fat Ja ba la fa tàmm lay di def fa xabbu kii ni booba ndox yombut, bu xëyee nu paanam dem sottil picc yi, def ca mbaan ma, ay juma maa ngi def des fois ci kaamil, mu tàngal kafe di fa yóbbu. Ba Yàlla dogal tabax ba wee sëñ Abdu Lahat moo ko toj def ab terrasse. Loolu dëkkut ba sëñ Fallu terrasse ba kii boobu moo fi defan, sëñ Fallu moo liggéey bi fi ne sëñ Fallu ko fi def. Loolu yëpp ba sama baay ni mu wàcc liggéey la ko noppee yor. Moom bu masaa xëy day wax maa ngi dem fa ñuy mujj. Waaw, loolu la daa wax. Waaw, nga xëye moom liñ fi jëkk jëkk def la sëñ Cheikh Awa Balla mooy sengee suñu buntu kër tey. Moom dafay jëkk def ab tàppaat. Soxna Fat Ja topp ca, sëñ Abdu Lahat topp ca, door a miire armeel yi. Armeel yi ker mu koy natt, genn tokkusaan la fi ñëw, ba mu ko nattee la jàll Mbàkke Kajoor natt ko, ñoo bokk men at mu ko sëñ Abdu Lahat natte. Mbàkke Kajoor fii la natt, jàll Mbàkke Kajoor natt armeel yooyu. Sëñ Abdu Lahat moo liggéey loolu. Kër sëñ bi nag moom ni la ko ni yaa Cheikh waxee rek, sëñ Murtala moom bi mu fi jógee, kër gi yëpp néegi ñax a fi nekk. Néeg sëñ Murtala fii nun ba ni tout tànk naan nañ fi ataay ba tey, sëñ Murtala xel ko yomb. Daana jàpp ni ci palaat ba it ni du ko jëkkante naan ak di ko sol moom. Sama maam néegam fee la nekk, néegu ñax. Booba màggal bi masaa ñëw, mag ñëpp fii lay ñëw màggal. Ba 96 bi ma bëgg a dem Afrique Sud, sëñ Murtala, yàlla na Yàlla doole, noo ngi ko fekk kër googu ci asalam.
Maa ngi yaay sëriñ ak Mourtala Gueye ak Moudou Wañaan. Mun naa sëriñ di dëkk ba dama bëgg maanaam ñu topp si foofu jege si ma, ndax may nañ ma courant te dama bëgg ñu def am marché. Bis boobu man laa ko tàggu mi 96 nga xay jëf jooje ba ni fi sëñ Mourtala jóge, sëñ Fallu loxoom jógu ci, jëf mi jógu ci. Sëñ Fallu moom li wax rek, ku di taalibe boo góorgóorlu du am ci moom dara, ndax sëñ Fallu du laaj kenn dara, waaw, du sant kenn dara it. Xanaa yaay seet la xayam moom moo ko mérite nga jox ko ko, waaw, te xatalut kenn te génnewut kenn ci boppam. Moom daal li ñuy ñaan moom Yàlla guddal ay fanam, wéral ay cëram, ndax fii di loolu moom fi la ma fekk ba ko sëñ Blaat di ko wax ne ko fii la sa baay teg, na nga fi toog, lépp dana la fekk. Booba deq la metti na. Soxna bu si yóbbu ba mu fi ñëw, teen bi dañ daa dem root, booba saret bëri woon nii ak kokki Dakar dañuy bërëng bëri yi ba ma ak si ñu sottil ko. Jigéen ñi roote kër mu beeg ba ngaaj ak fépp di ko indi. Soxna bu sa jóg, soxna bu sa lu nit di daj ci kër dañ ko fii moom. Soxna Bintu Faal moom yaakaar naa xam nañ taarix Deqale. Soxna Umul lañ fi fekkan, soxna Umul boobu moo fi ne ci waa kër sëñ Murtala. Ginnaaw bi la fi soxna Abi ñëw ak maam xarilo. Waaw, loolu moom luñ fekke la. Waaw, kon nag ñu ngi sant daal di ñaan sëñ Fallu Yàlla guddal fanam, liggéeyu barab bi ni mu ñëw ba agsi sëñ Moustapha, mais Yàlla ci ñëpp am ndam te ñëpp fekke ko. Waaw, baax na, jërëjëf, salaam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.